Wàllu politique Sénégal, 150 parti fi ne, lim bi jéggi dayo lool ci gis-gisu ñenn ci askanu Sénégal. Moo waral sax solo genn gi joxuñ ko parti weg gi naka noonu. Moo war li TFM di àndaat ak yéen ci wàllu taxawalinu parti, cancin wi ak jaax-jaar yeeg Fatmata Ba.
Parti politique di ab mbootaay yu dajale ay doomi réew yu bokk gëm-gëm ci wàllu politique. Mbootaay boobu nag, ngir ñu nangu ko, faaw mu am ab kayit boo xamante ne ci ministère de l'Intérieur lay bàyyeekoo, ñu gën ko xamee ci acte de reconnaissance. Kayit gi nag, njiitu parti bi wala bokk secrétaire général bi rek moo am sañ-sañ lijjanti ko. Laata loolu nag, faaw parti bi amal lu ñuy wax assemblée générale ngir xam ci yan charte la war a doxee, fal itam ab bureau. Parti politique nag, ngir mu am ndëgër laay, dafa war a taxawal ay bànqaas ci réew mi yi tax mu mën a liggéey ba soobu ci ay élection. Ci loolu nag la ñuy faral di amal ay congrès yoo xamante ne képp ku bokk ci parti bi dina ci teew, mu nekk ndaje mu am solo. Dañuy waxtaan, di sottante xalaat ba taxawal ay kuréel yu bànqaasu ci parti bi. Parti politique bu ci nekk nag, bokk na ci wareefam mu dëppoo ak charte réew mi, rawatina lépp lu ñuy taxawal mu jëm ci wàllu démocratie.
Démocratie googee, soxna Fatmata, mooy jafe-jafe bi ci parti politique yenn yi. Moo waral it léeg-léeg ay réero ba ci sax ñenn ñi gis ne jot na ñu soppi kilifa gannaaw ñu fi ne woon ab diir ñooy wéy di ŋànk yooyee parti. Alpha Ousmane Ndiaye la ñu ci àndal ak Yaay Diallo.
Ni parti politique yi war a doxee fii ci Sénégal am na ay jafe-jafe, tax na ba wàllu démocratie ci seen biir war nañ ko waxtaanee bu baax ngir indi tontu ci loolu. Mor Faye mi yore wàllu tàggat ci kuréel bi ñuy woowee Vision socialiste jàpp ne démocratie am na ci biir parti bi mu bokk.
Parti socialiste moom, ku ko xam xam ne parti bu démocratique la, parce que man mii nga xam tey, man nit ñi dañu may woon naan lu tax nekkoo député, lu nekk may leen. Loolu moo war a prouver Sénégalais ñun suñu parti dafa démocratique. Parce que tey ku dul secrétaire général mënoo nekk leen. Am na ñu naan Barthélemy lu tax mu nekk kii, mais démocratie bi am parti socialiste moo tax sax Barthélemy mën a nekk, parce que mooy secrétaire général des jeunes.
Ndawu socialiste bi jàpp ne kuréel gi di Parti socialiste dafa war a amal congrès ci atum 2013, te képp ku ko bëgg a jiite da nga war a def mooy présenté wu.
Gis nga, PS day doxee noo xam amul beneen parti boo xam muy doxee noonu. Ñun dañ ni buñ tolloo ci élection 2007, dañu doon kan mooy candidat, ku bëgg a nekk candidat nga ñëw ñu tànn la, ñun ñëpp ñu topp sa gannaaw. Tey jii bii ñu jëm ni Tanor candidat la, ma wax ko ñëpp déggoo ko, pour secrétaire général du Parti socialiste. Keneen ku mu intéressé na nga ñëw nekk candidat.
Waaye nag ñàkkum démocratie nekk na lu fës ci parti yu bare ci Sénégal. Ousmane Ndiaye jiite ndawu jëf jël yi jàpp ne parti yi am nañ ci ay jafe-jafe yu bari.
Parce que démocratie nag dafa nekk loo xam ne ni principe la boo xam ne fépp dafa war am démocratie. Parti politique bi dafa war am démocratie, ni citoyen di wootee di wax ne dafa am démocratie ci réew mi, noonu la parti politique yi aussi war a amee démocratie. Gis nañ nag démocratie manqué na ci parti politique yi.
Ba tey Ousmane Ndiaye xamle ne politiciens yi dañoo war a respecter charte yi doxal parti politique fii ci Sénégal.
Parti politique yi ñoom seen bopp, seen diggante ak état, lu ci bari duñ ko respecté. Am na benn loi bu fi nekk boo xam parti politique dañu war di ñoom di rendre compte état année bu ci nekk, ñu wax ñoom li ñu def, ni ñu ko defee ak ci ban xaalis lañ ko defee. Mais loolu amul benn parti politique bu koy respecté Sénégal. Parti politique aussi war nañu xoolaat seen relation ak sénégalais yi, ndax sénégalais yi tey jëppi nañ parti politique yi.
Kuréelu politique yi war nañoo doxal démocratie ci seen biir ngir moytu xaajaloo gu tar gi ñuy faral di nemmeeku ci seen biir.
Ñu des ak parti.